Jaajëfal ñëpp, di ñaanal Yàlla ñu ñu jiitu, Yàlla suñu borom xaare leen àjjana gën a kawe. Ñu tëdd si hôpital yi, Yàlla suñu borom may leen fan ak wér la, gudd fan ak wér gu yaram. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla ñu caabi féete kanam. Comme ni ñu ko daan defee rek, suñu émission bi ci réew mi, tey ñu ngi dalal ñaari ndaanaan yoo xam ne tey jii fii ñëpp xam nañ ko fii ci Gambia, ki ñu naan Bër. Dama bëggoon tey jii mu présenté boppam, wax Gambia yi tey yow yaay kan. Ñu amaat weneen ndaanaan boo xam ne tey jii ñu ngi koy wax Fico. Képp ñëpp Gambia nga xam ne xam nañ ko fii ci wàllum business boo xam ne tey jii ay article yére daal loo mënti xalaat ñu ngi fii. Waaye lu ñu soxla rek ci émission bi, maanaam li ci réew mi, te ndaw yu bëri tey jii ñu ngi toog fii, xam nga, ñàkk liggéey. Te lu ñu tey jii thème bi, maanaam tey jii dañoo mën a waxtaan tey jii xale boo xam ne tey jii jël nga say xaalis nga dem taxaw ci mbedd bi, nga daaj sa bant commencé, xam nga, di xosul. Tey KMC ñëw génne la foofu, amuloo benn option boo xam ne tey pour ñëw def liggéey. Après nga mujj si tali bi dem commencé di dem sàcc yooyu, agressé, te loolu dafa ñaaw. Loolu moo waroon tey ñu isi tey ñaari ndaanaan ñu bëgg a waxtaan loolu ci loolu. Ñu bàyyi kàddu bi rek Bër moom, xam nga tey su ma la doon laajte tey li ci réew mi, waaw, loo may wax tey?
Laaj nga ma lu important, laaj ma laaj bu important, parce que léegi dëkk bi nu mu nekk di demee nii, mu ngi gën a métti chaque jour, ngay gis di gën a worse. Benn comme soo demee Serekunda, ndaw yi ñeme nañ liggéey de, bëgg nañ liggéey trop, waaye tamit liggéey, balaa ngay liggéey day fekk ñu yombalal la ko, ak nga am place nga xam ne war ngaa taxaw foofu liggéey. Benn fii da ngaa gis xale bu ndaw dem uti ay bagage, ay belta, dem taxaw si tali bi. Serekunda every day gaa yóbbu si police bi, parce que youth si ñu ngi xos bëgg a teral seen waajur ëllëg, parce que ñëpp mënuñoo dem Europe. Ñeneen ñi fii la ñoo toog, comme maas bi ku nga toogal nii fii toog, moom addunaam yëpp fii la ko def, pooslu na ba egsi fii tey fu mu egsi. So di wax government bi at least sax ñu utaat beneen place, même bu dul marché Serekunda. Soo demee yi Sénégal am na ay marché, different different marché moo fa nekk. So ñu utaat beneen marché bu nga xamante ne tamit, xam nga, ndaw yi mën nañ dem foofu di ko. Te dëkk bi dafa metti de, te government moom ñoo ñu war a gestu nag, ñoo xam ne ñun, parce que ñun dañoo nekk di xar suñu tànk tubéy pour suñu ëllëg ñu mun a noppaloo, ñu bañ a topp si ginnaaw kenn.
Waaw, loolu lu ma wax dëgg la, waaye man lu ma jaaxal tey jii, lan moo gën a cause loolu? Because xam nga xale yi ñu ngi daan seen doole di yeewu fajar, te ñu ngi bàyyee papa kër, yaay kër, ñu ne dañuy daan ci doole si. Lan moo war a gën a cause loolu tey jii?
Comme wàllum KMC ak yi nga ndax am tamit dafa metti. Comme marché Serekunda yi nii, parce que am na ñu nga xamante ne ñoom sa jaaykat yi seen biir, ñoom ñooy xeexante seen biir. Ndax am soo amee bitik si biir, may jaay 100 dalasi, exemple lii ma ko jaay 100 dalasi, fii jox mu ngi ko jaay 1000 dalasi. Léegi man ma ko jaay 100 dalasi, dem jënd yu nga xamante ne, xam nga, copie la, dem taxaw fële di ko jaay 100. Yow mi nekk si biir di fay luwaas, te man fay ma luwaas si biir, xam nga loolu du la neex. Te tamit leneen lu si topp mooy nañu yaatal marché bi, parce que marché bi fu mu nekk nii tamit, xam nga, demeewul noonu. Su tawee kenn du fa mën a def. Te everyday gars yi ngay fay taxe, gars yi ngay fay def lu nekk Serekunda. Marché bi dafa waroon nekk marché bu nga xam ne correct, parce que ñoom foofu la ñu amee. Mais si ñun ñu nga xam ne dañoo dee nekk sa black market di kurtu karta, ñu ko bëggee meeg de ñaar. Soo demee everyday 7 o'clock di nga fekk marché baa ngi feex, du xale, du góor, du jigéen, di xoslu pour ëllëg nga mun a noppaleeku. Exemple bi moom ngay xool si future, xoolal lii rek.
Waaye dogguma la sax. Koo fi tëj sa mbokk nga tëj, koo fi rendi sa mbokk nga rendi. Kon loo munti def sa mbokk nga koy def. Waaye nga la yow bu la dénkee réew mi, na nga jël sa responsabilité, because yow yaay président bi. Jëlal say matuwaay, nga joxe say consigne ñoo xam ne tey jii bépp officier boo xam ne yaa ngi fii ci réew mi, nga nekk yaa ngi gis ndaw ñi tey jii nii def naka su dul noonu. Nga la yow policier sax laay wax, because am na yenn policier yoo xam ne dañuy use force, tey gis ay xale yoo xam ne tey ñu leen di daal di leen di daan, xam nga, jaay doole, te loolu doxul. Yéen policiers yi, ñun ak yéen ñoo fi yem. Yéen ñun ñoo tax ñu teg leen fi. Kon lu mu métti métti, na ngeen di jox respect, xam ne ñun nit leen ay ni yéen. Kon da ngeen war a jox cër bu baax a baax, parce que ñun buñ fi nekkutoon, yéen amoo leen fi benn njëriñ. Kon respect moo war a dox ñun suñu diggante ak yéen. Ba xam ne tam lu may laaj rek tey jii, soo doon wax tey jii si wàllum officier yi, lan ngay wax tey jii?
Officer moom, dëgga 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 moom, su gisee officer ñoom ñu nekk si biir dëkk bi because of ñu ñoo ñu oto, because civilian si ñu yëpp benn la, because of that. Soo gisee civilian si mu mun a respect officer because the uniform. So ñi nga xam ne comme Ok, time mi liggéey, time mi liggéey, mais but respectal sa moromi civilians yi, nga xam noo war a dem ak moom, nga xam noo war a doxee moom, because Gambia dafa ndaw. Te xamuloon Gambia dafa nekk kër boo xamante ne benn bunta la, Brikama, Banjul, Basse, comme benn gaadiri la, rëyut, guddut. So da nga gis ne maybe yaa ngi sonal koo xamante ne maybe sa doom la, o sa jarbaat la, o maybe papaam moom moo la yar, o maama moo la yar, because Gambia moom dafa nekk dëkk boo xam ne rëyut, yëpp benn la. So alali aduna bi moom, o affaire yi lifin bi, affaire yi government bi, o affaire yi officer, taxul ne comme nga def sa boppa comme loo xamante comme yow yaa gën nit yi, ñu yëpp benn leen. Aduna bi moom yëpp be job, liggéey liggéey la, mais boo teg ko si yoon bi, civilians bi daf la respect, officer bi da nga respect civilians bi, jaama dem ñëw, kii du la saaga, kii du la tontu rubbish. Te officer moom noonu léegi-léegi ñoom dañ leen mel comme ñoom seen bopp, comme da nga gis officer boo xam ne every day dafa ñëw si yow, every day nga ko teral, every day, bés boo nekk si tolof tolof nga fekk ko si bunti këram, dafa mel comme ko xamul la. Ëllëg su dajee mu ñëw bi sa ron tànk mu ne dama amoon stress. So xam nga comme jàppalante moom, jàppalante moom amut fen. Dañ war a jàppal ñoo xam ne ñu yëpp benn lañ. Fii mission moo ñu fi indi, kenn dëkkut fii. Te aduna moom soo si nekkee moom, bés bu ñu la juddoo moom ba mbooloo ñëw, ba benn cin bi neex, xam nga ne comme coono si coono rek ngay nekk fii, lu neexee nekk fii. Uti xaalis coono la, bànneex sax coono la, enjoyment life bi yëpp is all about coono. Coono rek moo fi nekk. Di ko lan la, koo gis mu ngi liggéey o mu ngi nekk si dara, bàmmeelam la moo defar rek, su tëddee mu taale ko. So alaxira mooy kër, aduna moom jaar jaar rek moo fi nekk. So xam nga di advice comme xam nga government, président bi moom dafa war a gën a taxaw bu baax a baax, tight security. Dëkk bi dafa war a am tight security. Danga lay liggéey, wàcca liggéey sax, yaa ngi liggéey bi sona, nga gis booy ñu la envy. Nga romba sax kii diw, fële la liggéey, nañ ko attaque. Su ma attaqué doo fekk dara suma loxo. So nga ñëw nga dóor ma, jël suma alal yóbbu ko te amalu la benn njëriñ. Te government bi dañ war a, dëkk bi dafa war a am tight security, tight, comme tey suñu tight yi. Dëkk bi moom dafa manqué tight security.
Dogguma la sax, ndagam time bu nu am bëriwut. Te lu may laajte rek, maanaam lu ndaw la rek, tey bër, lan ngay wax tey ji officer yi nga xam ne tey ñu ngi si dëkk bi di def seen liggéey ak ndaw yi nga xam ne tey ji ñu ngi nekkee loo xam ne loolu dafa ñaaw trop, lan ngeen leen wax?
Ma ñëw si officer yi, first one, comme officer tamit, gars yi ñu ngi xar seen tànka tubéy comme every time. Xam nga man moom Sénégal bi laa di nekk every day. Gars yi ñu ngi dugg ak génn, ñu ngi patrol, ñu ngi def liggéey bu nice daal, waaye dafa des, dafa des trop parce que bëri nañ, ñoom bëri nañ si dëkk bi, bëri nañ si dëkk bi. So dañu war a comme every time patrol yi nekk di def, nañ gaa yokka ba pare government nañ leen jox moto yu baax. Nit balaa moo mën a liggéey mu am lu baax, parce que doo mën a liggéey ba pare di nekk di deewu suba ngoon. Fii jo ñu lay fay ay 3000 wala 4000. Léegi man ma téye la exemple ak drogue, ma téye la ak drogue, ma nekk police, yaa ma fay every month 3000, nga tegal ma 20,000, duma ko bàyyi, dama koo jël bàyyi la nga dem. Dëgg la wala du dëgg? So dañu war a yokka salaire yi, dañu yokka salaire yi militaire yi ak armée bi, nga xam ne gars yi dañoo gën a focus si affaire yi, parce que loolu lépp soo gisee corruption bi ñëw lépp si salaire yi. Yeah, parce que doo toog ndeysaan di rendi suba ngoon doo nelaw, 3000 nga fay ko luwaas mu jeex, wala sa paas di mag. Delloo suñu boppa yëpp si Yàlla. Ñun youth si ñi xamante ne life bandi du mujjee, lafañ ngay mujjee ak tamit di toog di yuut, parce que dafa metti nga nit liggéey ba pare nga sàcc alalam, loolu baaxul. Ak ñu dee leb bi nga xam ne duñ dee fay, nañ delloo seen boppa si Yàlla, parce que dafa metti. Dafa metti. Ma liggéey ba bugg a dee nga ñëw fay ma wala nga kamasa ma. Ñetta yi ma laa wax nii, sàccakat, suuta ama, ak ku nga xamante ne daf dee kamasa nit yi, seen life du dee mujjee. Maa la ko wax tey nag, binda ko. Life bi fan ngay mujjee? Puus puus, wala nga toog di yuut, wala nga feebar feebar bu metti dee, wala nga nekk foo rombal gaa ñu ne diwa ngi nii, diwa ngi nii, wala si jël bi ngay mujjee, si tee bi. So xam nga nañ delloo suñu boppa si Yàlla, ñu liggéey. Te fii to mu ngi nii, su ko neexoon mu ngi toll comme nu mu ko neexee, doomi saraxule la, parce que dañ dee dëgër, mun naa sàcca, mun naa suuta ama ñëpp, waaye moom dafa juddu rek mu tegu si yoon, fas jom, dem uti sagar di jaay, jaay na pompas, jaay na daxaar si biir marché bi, jaay na lifi nuñ ko def mbuus, mu jaay ebe ba mu egg si fii. Léegi fu mu nekk di nga sob bi dama si dugga sa tiit, nit yëpp fii lañu war a roy. Man tam noonu la di dama juddu rek commencé di jaay téléphone. So xam nga ñun dañ teel a gis fu sori, dañoo am aim bu gudda. Dem Europe nag bugga nañ ko, waaye tamit ñun am nañ lu ñu gënal fii, ñu toog fii liggéey, dem Europe holiday.
So loolu laa lay advice ngeen xam nga léegi time bi technologie dafa advance, mun ngaa toog sa kër sax di dugal say business ngay liggéey. So na ñeme liggéey, xosulu, da ngay xosulu ba xosu. Foofu laa am lu may wax.
Ok, jërëjëf Amadou. Léegi yow Future, yow dañ lay wax rek, yow say dernier kàddu daal lan nga wax say laas?
Ah, man de moom kaddu bu ma amee pour youth si moom, gëmal sa boppa rek. Xam nga sa 10 dalasi na la gënal million yi jàmbur. And nga gëm ne tam, xam nga, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy liggéey. Mais but Yàlla tam su joxe dafa fekk yow sa boppa sax, yow mii sa boppa foog nga fas jom mu mun la ko jox. Ngay jàppa di julli, di waxtaan ak sa borom, ngay waxtaan ak moom always, dina la jox loo bugga. Su la joxee lu mu bugga, mais bon dina la defal loo xamante lu gën si yow. Yàlla moom yëpp la fi nekkal. Da nga gis ne aduna bi moom soo bëggee dem moom, foog nga ñeme kaane, bro. Dara xëyu rek sotti. Sa alali papa nekkul sa alal. And sa papa moom dafa liggéeyaat papaam, dafa liggéeyaat yaayam. So Yàlla daf ko teranga, teranga boo xamante ne da nga ñëw fekk sa papa si xaalis. So yow soo bëggee dat teranga noonu nga ne, ah, suma papa daf ma war a yóbbu Europe. Soo amutee fulla fayda du la yóbbu. And but sa papa soo bëggee teguwaat sa papa, foog nga am fas jom ak fulla fayda ko mu mun la jàppale. And sa papa aduna du ne bi mu ñëw si yow mu sukkal la, yow yaa war a sukkal sa papa.
Mooy dëgg.
And na nga gis ne yow tam soo defaree sa papa, sa doom tam daf la defaral. Te loolu delloo sa papa, sa doom daf la ko delloo, ku doomam daf la ko delloo. Xam nga ñeneen boy moom dem bëgg lu yomba rek.
Nekk Sénégal.
Nekk xam nga lu yomba rek, da nga lu ma bari si Gambia bi, da nga gis ne ñeneen mënut a xamee ku baax ak ku yërëm nit. Soo fi soo lee yërëm nit ñi fi nekk yow da nga tooy, fekk ñoom ñoo tooy, fekk yow ñoo xam ne yow yaa ngi sa yoon nga nekk di bale pour set setal rek.
Macha Allah.
Mais da nga gis ne léegi-léegi da nga gis ne mu tolof tolof fu mun di nekk rek yow dafa lay bokk.
Dëgg.
Soo ñu bëri dem fi ne comme am am. Te lu ndaw loo am loo bokka nit yi. Lu ndaw loo am looy bokka nit yi, loo mooy indi lu rëy ëllëg. Bro, doole du la musa may xaalis.
Dëgg la.
Te maa ngi nii, su ma waxoon tey, dama yàgg am gëm-gëm suma xol bi bitik. Dinaa ko teg, dinaa ko teg suma xol. Dama liggéey, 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 liggéey bi xam ne dëgga dëgga liggéey na.
Macha Allah.
Te dama liggéey bi man suma boppa ma xam ne dëgga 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 liggéey na. Ba man fu ma toog sax nit moom ma lay laajte yére. Man suma boppa dama lay tiit sax. Fu ma toogee si kër bi sax nit dama laajte yére.
Dëgg la.
Ba pare comme dama am nit yoo xamante ne comme maa ngi amee nit yoo xamante comme dama over buggal seen bopp bi ko la la. Dama leen jox respect, ma jox leen love, ma jox leen comme man ma nekk mbalit bi, ñoom ñu nekk nit bi.
Dëgg la.
So man mu ma doon génn si kër bi, su ma ñetti kaddu la ma jox. Ne ma benn, yow nekk mbalit, bu xeeb kenn.
Dëgg.
Soo génnee si biti, bu musa wax nit xëy. Gis naa ko fi nit mu ñëw di bind article si yow, ëllëg xamuloo la si moom nga mujjee. So life is never say never. Gëmal sa boppa rek. Te nga teg sa bët si sa alal, nga teg sa bët si li nga bëgg a am, lu keneen am, génne ko sa xol. Te na nga gis ne benn feebar mu si biir àdduna bi, noonu la gaa yi di wax high hypertension, heart disease, mooy heart attack. Te heart attack moo nekk iñaan. Iñaan moo la indi heart attack. Ñu bari xamuñu heart attack. Heart attack mooy iñaan. So sa morom su amee dara, o sa morom mu ngi si dara, ñaanal ko, yal na ko jig.
Dëgg la, macha Allah.
Jarul nga ko iñaane, nga ko soxore. Mais bi su la jàppale te Yàlla binda wërsëgam daf la jàppale, mais ko mun na jàppale sa doom.
Mooy dëgg sax.
Gis nañ fi papa jur na doom, doom bi di ko defaral dara, dina ko defaral keneen, mais keneen tam doomam dina ko defaral papaam.
Mooy dëgg.
Yàlla moo lay binda wërsëg.
Dëgg la.
Sa wërsëg sa nekkul sa doom. Yàlla moo lay binda yëpp. Ñun moom dañ eewu rek, di eewu di dem di dox rek, mais Yàlla binda na lu mu war a am yëpp.
Dëgg la, macha Allah.
Te nga jaay ëllëg doo jaay, yëpp si loxo Yàlla la nekk, gëm-gëm la rek. Te doo mun a lekk everyday, doo mun a lekk ganaar. Soo lekkee ganaar everyday, su yàggee nga nekk kokoriko.
Waaw, moom dëgg la.
So man loolu rek laa am ko youth yi, gëm leen seen boppa rek. Nga xam ne life bi moom never say never. Yàlla baax na, Yàlla yëpp la fi nekkal. You just keep on trying, keep on trying, keep on trying. Inshallah.
Ok gars yi, comme ni nga ko doxee rek, kàddu yu mujj yi la woon. Ndaw yi yéen lañuy waxal, àdduna da nga war a gëm sa bopp ak lépp lu munti nekk. Alalu baay du alal, alalu yaay du alal. Waaye la mooy alal dëgg, maanaam li nga ñafee sa bopp, nga gëm sa bopp. Di ñaax rek ndawi réew yi rek, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Tamit di gën a soññ tamit ñi nga xam ne tey ñooy officier yi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi tamit, xam nga, ñu gën a def seen liggéey, parce que liggéey bi ñuy def am na solo bu baax.
Yéen a ngi jël seen matuwaay di dox guddeeg bëccëg, xam nga, di régler situation bi réew bi, te ñu ngi ciy rafetlu bu baax a baax. Comme ni nga ko daan defee rek, suñu émission bi Li ci Réew mi, te dañuy waxtaanee thème bu nekk. Te nag thème boo xam ne tey ndaw yi nga xam ne tey jii dañuy jël seen xaalis daaj seen place, tey jii nekk ci mbedd bi di jaay, nga xam ne ñii ñëw génne leen ko. Tey loolu moo nekkoon thème bi. Beneen yoon tamit ñu ngi amaat beneen thème boo xam ne tey jii ay xale yoo xam ne seen parents yi dañ leen di réeb, te loolu dañ koy waxtaanee, te loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax. Di leen gërëm rek, di leen jaajëfal, di leen jox ci daje ba beneen yoon. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Whole of Gambia.